أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo nuyoo lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen xarit, seen soppe Gora Diop moo jël sool ak yéen ci jotaay bii di Juhdu Tullaab li nashri dawaawinil aqtaab. Ñu baax woon ci di ànd ak yéen seen téere maam bu am solo bii di Zajrul Qulub, nga xam daf koo taalifoon doon ca orienté doomu aadama bi jóg pour baax, waaye tamit doon ko jox ay ndénkaan yu am solo pour ndaka la mën a taxawee ci kaw àddunaam ba bakkanam du ko not, waaye tamit naka la mën a dunde ba du nekk jaamu iblis, waaye tamit naka la mën a dunde ba àdduna du ko wor comme na mu ware woon ñi ko fa jiitu woon. Mu mel ne kon àndoon nañ ci ba di ci sori, waaye rek ñu taxawoon ni woon bee passé fi Maam Maodo di waxee ne: wala tanzilu ruxma bi majlisi xibatin wa dikri duna daxkan naxaaka nukubu. Nekkoon na doon la woon ay mbir yoo xam ne bu ca nit ka nekkee rek na jàpp ne malaaka yi yor wàllum yërmande duñ fa nekk. Maanaam am na ay jikko yum cité woon wala ay barab yum cité woon yoo xam ne bu ca doomu aadama wa nekkee na jàpp ne malaaka mi yërmande du ko fekk foofa. Gisoon nañ ci lu mel ne place boo xam ne dañ cay jëwee, wala place boo xam ne mbiri àdduna rek lañ fay waxtaane, wala place boo xam ne ay xàqataay dafa bëri. Ñetti place yooyu bokk na ci mbir yi gisoon yoo xam ne bu ca doomu aadama moo nekkee lu mu yàgg-yàgg malaaka mi yërmande du ko ca fekk. Mu mel ne kon foofu lañ tegoon si mbaaraam te ñu fas yéene ko continuer ba lu ñu suñu waxtu may ñu taxawaani foofa ba diir siwaat insha Allah. Maam Maodo teg ca ne: wa fi'laka la taajab wala tatakabbaran fa innaka fi shakkin hudita yuribu. Neen yow doomu aadama bi bëgg a texe, wala taajab, bul masa yéemu, fi'laka ci say jëf, lu say jaamu Yàlla bëri bëri, loo mën a woor, loo mën a aji màkk, loo mën a joxe azaka, loo mën a julli, loo mën a saraxe, bu say jëf bëree bëree bëri ba mu ba tax nga yéemu ca, jàpp na yaay ngand. Waaye tamit wala tatakabbaran, bul masalan fëgg sa dënn di rëy rëylu, bul masa fëgg sa dënn di rëy rëylu, ndax rëy moom Yàlla nee na sama mbàjj la, man Yàlla maa ko yeyoo, képp ku ko xëccoo man ma sànni la biir safara. Kon doomu aadama warta rëy rëylu, ndaxte bokk nañ ci li yàqoon iblis mooy ak rëy, moo tax Yàlla dàq ko. Kon doomu aadama moom tam warta rëy rëylu, te mooy la Abul Ataahiya waxoon naan: wala tamshi yawman fi thiyaabi maxilatin fa innaka min tiinin xuliqta wa maa'i. Doomu aadama ci ndox ak bal lañ ko bind, kon nag bu xamee fu mu jógee war naa yittewoo leneen lu dul rëy rëylu. Kon nee na bu rëy rëylu, te ñëw na ci xadiis Yonent bi ne doomu aadama bu wàccee boppam toroxlu Yàlla yëkkati ko, waaye tamit bu rëy rëylu Yàlla wàccee ko. Man tawaadaa lillahi rafaahu llah, képp ku wàcce sa bopp toroxlu Yàlla yëkkati la. Moo tax waykat wax na lu mel noonu sax mu ne: fa ma takabburu illa zullatun wa qada wa ma tawaaduu illa rifaata rajuli. Kon loola mooy toroxlu day yëkkati borom. Kon nag Maam Maodo nee na bul mas a rëy rëylu. Nga nekk lu tax mooy la fa innaka fi shakkin, fa innaka ndaxte yow kat fi shakkin ci ay sik sàkkal rek ci nga nekk, ci ay déngi déngi nga nekk, maanaam sa dara leeragut, yuri bu loo xam ne da ngay sik sàkkal rek. Waaw, yaa ngi ci àdduna, xamagoo foo mujj, xamagoo sa mujj ni muy demee, xamagoo ndax àjjana nga jëm, xamagoo ndax safara nga jëm. Kon nag bàkku teel na. Loolu wolof naan kuy jéggi ndox warool ree kuy lab. Waaw, ndaxte fii yaa ngi ci biir géej gi moom, bàyyi xel ne gaal gu xar wala gu gaal gu suux xaj na fa. Kon nag waroo ree kuy lab. Moo tax képp ku nekk ci àdduna te deewagoo, demagoo àjjana, fëgg dënn di bàkku teel na.
Moo tax Maam Maodo ne fa innaka, ndaxte yow mii kat, fii shakkin, ci ay sik saaka rek ci nga nekk, yuribun, ci ay déngi déngi, maanaam yaa ngi ci guddi gu bët setagul. Kon nag bàkku teel na. Kon nag hudiita, yàlla na Yàlla jubaleef la ba nga mën a mucc ca jikko yu bon yooya. Moom Maam Maodo daa cee teg ne wala taataqid fadlan ala alxayri taxtarir fa inna xitaama al amri anka yaxiibu. Maam Maodo nee na wala taataqid, bul mas a gëm ci sa xol, bul mas a fas ci sa xol, fadlan, ngëneel, ala alxayri, ci kaw keneen. Nee na bul mas a gëm ne yaa gën nit ñi, bul mas a gëm ne am na koo gën ci mbindeef Yàlla yi. Bu sa jaamu Yàlla bëri ba nga gis na yaa gën nit ñi ak loo leen ëpp ay jaamu Yàlla, bu mu tax nga gën ne, bu mu tax nga yaakaar ne yaa leen gën. Ndaxte bu fekkee ne jaamu Yàlla rek, Iblis li mu jaamu Yàlla kenn jaamu ko Yàlla, mu ëpp lu mu jaamu Yàlla, waaye gis nga fi mu mujjee tey. Kon nag doomu aadama bi, Maam Maodo nee na bu say jëf rëy ba mu tax nga yaakaar ne yaa gën nit ñi. Waaw, ndaxte waykat bu sax wax na lu mel noonu, mu ne laa taxtarir bi saalixi lmakaani fa aadamun qad kaana fi ljinaani wala bi kathri ibadata allaini acbadu xalqa Allahi turran ajmain wala bi ilmin fa balaama alimun walam yanfac bi ilmihi illa aljahim. Kon doomu aadama bi kon wërta rëy rëylu, waaye tamit wërta gis ngëneel ci kaw nit ña, wërta jàpp ne moo gën kenn. Jukko ju bon la, moo tax borom Laxdari cité na ko, indi na ko. Maam Maodo nee na boo ko defee taxtarir, di nga waru, di nga waru. Nga ne ko lu tax? Mu ne fa inna xitaamal amri, ndaxte kat mujjantelu mbir yi, anka yaxiibu, daf laa fàddu, xamoo ci dara, xamu ko yow mii di bàkku ci kaw nit ñi, xamu ko sa mujjantel nu mu mel. Ndaxte àdduna bi moom lu ne am na fi. Gis nañ fi ku baax dem bay bëgg génn àdduna, mujjee lan dee ci ak kéefér. Waaye tamit gis nañ fi ku bon dem bay génn àdduna, dee ci ak njulit. Yow na yaa ngi ci àdduna, xamu ko fan ngay mujj. Kon nag bul jàpp ne yaa gën kenn, ak lu mbubbam suufe suufe bu mu tax nga jàpp ne yaa ko gën. Moom Maam Maodo daa cee teg ne wa xaqa ala tujjaari an laa yufaaxiru qubayla ribaaxin wal xisaabu xasibu. Maam Maodo nee na wa xaqa, yell na, jaadu na, ala tujjaari, ci commerçant yi. Lan moo jaadu ca ñoom? An laa yufaaxiru, ci ñu bañ a puukarante wu seen biir. Waaw, mbooloom commerçant bu ñu àndoon tey jii dem ci ab dëkk lu mel ne Siin wala Dubaay wala fenn, jënd fa ay marchandise, marchandise mën naa bañ a tolloo, mën na ëppante, waaye tamit ñu ëppale fii ak jaayagun ba tee seen bénéfice di tiitaru ci kaw ñeneen ña du jaadu. Waaw, ndaxte mën nga ko ëppale marchandise bi nga jëndee pare, waaye nga dem ñu sàcc ko, wala ñu nax la ca njaay ma, wala sax mu lamb, wala mu yàqu, lu ne xaj na ca. Kon nag fii ak jaayagoo ba tee sa bénéfice, Maam Maodo nee na kon tiitaru ci sa marchandise waru la. Te loolu misaal la rek, ndax ñun ñëpp ci àdduna bi daanaka ay commerçant lañu. Waaw, fii ak demagoon àjjana nag, kon di tiitaru, Maam Maodo nee na tiitaru fii wala fëgg dënn wala bàkku teel na. Kon ñun la niróoleeg ay commerçant. Te boo xoolee misaal mi, misaal mu jaadu la, waaye tamit misaal mu yell la. Moo tax mu ne an laa yufaaxiru, war ñoo puukarewu, xubayla ribaaxin, lu jiitu ñuy tee seen bénéfice. Wal xisaabu, ndaxte kat ëllëg réglé ba, xasibun, lu tar la. Ëllëg yawmal qiyaama réglé la boo bis la boo xam ne lu fa waaye deful woon, lu fa waaye jiitalul woon ci ay jëf yu baax doo ko fekk. Bis la boo xam ne bis bu jafe la. Moo tax waykat bu wax na lu mel noonu, mu ne qaddim li nafsika qabla al mawti fi mahalin fa inna xawdaka baada al mawti munqatiun. Kon loolu mooy bis penc, bis la bu jafe. Maam Maodo teg ca ne fala tamanan makra al ilahi amaanatan wa man yamanan makra al ilahi yaxiibu. Maam Maodo nee na fala tamanan, bul masa wóolu, makra al ilahi, pexey buur Yàlla, amaanatan, ngir kóolute. Lan mooy loolu? Maanaam bul nekk koo xam ne fu la fekk rek yaa ngi naan ah Yàlla de ku bëri yërmande la, Yàlla du ñu lakk, Yàlla du ñu mbugal, ndax ñun ñooy xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ni mu bëree yërmande xam nga mos Du sàkk ay jaamam pare di ko lakk wala di ko mbugal. Loolu mooy wóolu pexe Yàlla. Waaw, Maam Maodo nee na wa man yamanan, képp ku wóolu pexe Yàlla, sukkandiku ci ay pexem, nee na kooko da yaxiibu, dana sooy, dana perte. Waaw, ndaxte dina gis loo xam ne wuute na ak lam gëmoon, ndaxte Yàlla bu waxee tamit xafuur rahim, wax na shadidul iqab, te Yàlla moo ne wala yamanu makra Allahi illa alqawmu alxaasirun. Kenn du wóolu pexe Yàlla subhanahu wa taala du dul ñu perte ña. Waaw, ku perte rek ngay gis mu taxaw naan ah Yàlla du ko baax la, Yàlla du ñu lakk, Yàlla du ñu sàkk war a du ñu lakk. Ñu ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la, Yàlla ku baax la, waaye tamit da nga war a nekk ci la nga war a, da ngay nekk ci la nga war a nekk bu pare te di ko ñaan Yàlla. Waaw, bu boobaa nag mën na laa dimbali. Maam Maodo teg ce ne wa iyaaka suu alzanni yawman ila alwara wala siyama arrahmanu faaza munibu. Maam Maodo nee na wa iyaaka, maa ngi lay moytandikuloo. Nga ne ko lan? Mu ne la suu alzanni, di ñaaw njortu, yawman benn bis, ilal wara, di ko jëmale ca mbindeef yi. Maa ngi lay moytandikuloo ngay jël sa njortu yu ñaaw di ko jëmale ci mbindeef Yàlla yi. Bul masa ñaaw ci kenn njort. Waaw, day rafet ci ñëpp njort. Wala siyama, rawatina arrahmaanu Yàlla. Waaw, bul masa ñaaw ci benn mbindeef njort, waxuma la ak Yàlla. Waaw, del am ci ñoom njort bu rafet. Même Yàlla subhanahu wa taala amal ci moom njort bu rafet, jàpp na dina la yërëm, jàppal na dina la jéggal, waaye tamit bum tee nga def say sabab, te mooy di ko ñaan ak di ko jaamu, ndaxte Yàlla moo wax ne inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Waaw, Yàlla bay sa tool, waaye nag du tee nga am ci moom njort bu rafet ne dina la jéggal. Mu teg ca ne faasa, texe na, munibu, képp koo xam ne dafa dellu ay mbiram ca Yàlla, dafa dellu ca Yàlla, nee na kooko texe na. Maam Maodo teg ca ne ala inna baada zanni ismun muayyabun ala innahu lilkaadibina rukubu. Maam Maodo nee na ala, soo yëgul ma yëgal la, inna baada zanni, yenn ci ñaaw njort yi kat, ismun, bàkkaar la boo xam ne muayyabun, buy salteel borom la, wala buy ayibal borom la, wala bu koy ñaawal la. Ndax Yàlla ma wax yaa ayuha alladina amanu jtanibu kathiran min adhanni inna baada adhanni ism. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen moytandiku di bëri lu ngeen di ñaaw njort, ndaxte ñaaw njort am na ci yenn ñaaw njort yoo xam ne bàkkaar la. Maam moo da nee nag inna baada dhanni ismun muayyabun, am na ci yenn ñaaw njort yoo xam ne bàkkaar la buy ayibal borom. Waaye ala, boo yëgul ma yëgal la, innahu, moom ñaaw njortu kat, rukubun, mooy waruwaay, lil kaadibiina, ñeel fenkat yi. Képp koo gis mu mën a fen, Maam Maodo nee na jàppal ne dafa ñaaw njort. Waaw, ndaxte ñoom seen njort rek la ñuy demee ci kaw nit ñi, seen njort bu ñaaw rek la ñuy gisé nit ñi. Kun gis jàpp ne yow ak yéen, yow ak ñoom yéen a yem. Waaw, daanaka nit moom bu xasee ñaaw njort, ñaaw ay jëf, day yaakaar ne moom nit ñëpp ñoo yem, daf leen bëgg a jox rek même àtte bi nuroog la Mutanabbi waxoon. Mutanabbi nee na ida saa fi'lu lmari saat zununuhu wa saddaqa ma yactaaduhu min tawahumi wa aada muhibbihi bi qawli cudaatihi wa asbaxa fi leylin min alshakki muslimi. Waaw, nee na nit daal moom bu ay jëfam ñaawee, fu mu jaar ay xalaatam ñaaw. Waaw, bu ko defee nag moom njortam rek lay bëgg a àttee nit ña. Kon loolu mooy ñaaw njort, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Maam Maodo teg ne wala tarda gayra Allahi yawman wakalatan ala innahu kaafi l anaami xasibu. Maam Maodo nee na wala tarda, bul masa gërëm, bul masa nangu, gayra Allahi, ku dul Yàlla, yawman, benn bis, wakaalatan, muy sa wéeruwaay. Bul masa jël kenn ku dul Yàlla du ko def sa wéeruwaay.
Ndaxte képp ko wéeru ku dul Yàlla, jàppal na bisa ñëw mu daanu, te bu daanu ànd ak yow daanu, ngeen bokk daanu rek. Yàlla kese ngay wéeru mu des fa, waaye képp ko wéeru ku dul Yàlla, bis dina ñëw mu daanu ànd ak yow. Waaw, kon nag nee na bul mas a gërëm kenn, bul mas a nangu kenn mu doon sa wéeruwaay, ndaxte ala boo yëgul ma yëgal la kat, innahu moom Yàlla kaafil anaami moo doy ay jaamam sëkk, doy na leen ci lépp luñ bëgg dugg, waaye xasibun moom mooy kii rek la ay jaamam, waaye tamit moom moo leen doy sëkk. Waaw, amul benn jaam boo xam ne mënal na moroomam lu ko Yàlla mënalul. Kon même jaam bi sax li may defal Yàllaa ca jàpp rek, waaye bu ci Yàlla génnee woon loxoom du sotti. Kon nag wéeru ca Yàlla ma ko defal te bañ a wéeru ca jaam ba, ndaxte Yàlla moo ne wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Képp ku wéeru ca Yàlla, képp ku wakkilu ca Yàlla, na jàpp ne kat Yàlla doy na ko, te it dana dugal loxoom ci lépp loo xam ne dugg na ca moom jaam ba. Mu teg ca ne wa iyaaka iyaaka alxidaaba li qawlihi xudi al afwa wamuran daa la ajibu. Maam Mor nee na wa iyaaka, maa ngi lay moytandikuloo, iyaaka maa ngi lay moytandikuloo ba tey. Kon de dafa mel ne li mu lay moytandikuloo yitteel na ko. Nga ne ko lan la? Mu ne alxidaaba, di bëri looy mer wala di gaaw a mer, maa ngi lay moytandikuloo loolo. Nga ne ko lu tax? Mu ne li qawlihi, ngir waxu subhanahu wa taala, li Yàlla wax ne xudil afwa, na ngay jélale te jéggale, wa mur bil urfi, tey digle lu baax, wa arid anil jahilin, te nga du mooyu képp koo xam ne dafa xamut ba tax mu dépassé la, ba tax mu wax la lu mu la war a wax wala mu def la lu mu la war a def, kooku bu ko topp ci jëfam jooja, na nga ko baal, jéggal ko te xam ne dafa xamut. Nee na za lii kat ñetti jukko la yoo xam ne la ajibun, lu yéemu la, lu yéeme la, jukko yu rafet la. Kon nag yow maa ngi lay moytandikuloo gaaw a mer. Képp ku la tooñ wala mu dépassé la wala mu wax la lu mu la war a wax wala mu def la ko, na nga ko jéggal, rawatina mu nekk koo xam ne nag dafa xamul, daf laa réere. Nee na kooka moom Yàlla moom njëkk wax ne wa a'rid anil jaahiliin, na nga leen du mooyu, bañ leen a topp ca lañ la def ndax ñàkk xam. Waykat bi wax na lu mel noonu, mu ne wa ida sadiqu asaa alayka bi jahlihi fasfax li ajli wuddi laysa li ajlihi. Bu la sab xarit jékki-jékkee dépassé la wala mu tooñ la wala mu def la lu la naqari ci kaw réere la wala ci kaw njuumte, na nga ko jéggal ngir lan? Cofeel ga nga am ca moom wala cofeel ga ngeen séq, te bañ ko def ngir moom, waaye seet ca cofeel ga. Même imam Shafii wax na lu mel noonu, mu ne qaalu sakatta wa qad xuusimta qultu naam inna aljawaaba li baabi sharri miftaaxu. Imam Shafii nee na samay mbokk, samay taalibe ñi ngi ñëw ci man naan ma yow lu tax ngay noppi te ñi ngi lay dépassé di la wax lu ñu war a wax nga noppi rek, xanaa amoo aw làmmiñ wala leen tontoo. Imam Shafii nee na dëgg la, noppi naa, bàyyi leen ñu wax, ndaxte kat bépp problème boo gis ci kaw suuf, caabi problème da koy tijji mooy tontu. Waaw, bépp problème bu gis ci kaw suuf, maanaam problème moom bu doon mi ngi ci am magasin, problème bu fekkoon ne am magasin la, caabi ja koy tijji mooy tontu. Waaw, bëri na loo xam ne boo noppi woon rek doo ca tàbbi, waaye nag ba nga tontoo nga ci dugg. Moo tax mu ne inna al jawaaba li baabi sharri miftaaxu. Mamadou te ce ne wa iyaaka qataa nadri an naxwi rabbina ila man yusi kay laa yajiu uqubu. Mamadou ne wa iyaaka, maa ngi lay moytandikuloo ba tey, qataa nadri, di lan dog sab xool, di bañ a xool an naxwi rabbina, ci walis màggaayu subhanahu wa taala. Maanaam maa ngi lay moytandikuloo ngay bañ a gis ak màggaayug Yàlla, ngay bañ a gis lan màggaayug subhanahu wa taala, ila man yasiu, bam tax la xool ci keneen koo xam ne defkatu bàkkaar la wala defkatu njuumte la. Maanaam doomu aadama moom bu xoolut Yàlla rek xool keneen, te képp ku mu xool ku dul Yàlla na jàpp ne kooka nit la wala mbindeef la te day juum, day def erreur tamit.
Yàlla kese moo nekk moom mi nga xam ne du juum te lu mu def noonu la. Kon nag nee na bu fa bàyyi Yàlla di xool keneen, ndax képp koo xool matul, day juum, Yàlla kese moo mat. Kon nag nee na bu fa bàyyi màggaayu Yàlla wala nga bàyyi fa Yàlla di xool leneen. Nga ne ko lu tax nga may conseil loola? Mu ne la kay laa yajiu, damay bañ mu la dikkal uqubun ak mbugalum Yàlla subhanahu wa taala ci bàyyi gën ko fa bàyyi di xool leneen lu dul moom. Bàyyi gën ko fa bàyyi Yàlla di xool leneen lu dul moom, damay bañ am mbugal fekk la ca loola. Moo tax ma lay conseil lii. Moo tax mu ne kay laa yajiu, dama bañ mu lay dikkal wala ngir mu bañ laa ñëwal uqubun mbugalum Yàlla subhanahu wa taala. Mu teg te ne afi daarihi wal mulki wal milki faacilun ala xalqihi ma la yashaau musibu. Mu ne afi daarihi, ndax danga yaakaar ne nekk na ci këram gi di àdduna, wal mulki ak nguuram gi, wal milki ak moomeelam gi subhanahu wa taala, ndax yaakaar nga dafa nekk faacilun kenn kuy def wala képp kenn kuy def ak a dindi ala xalqihi ci mbindeef Yàlla subhanahu wa taala. Nee ndax yaakaar nga ne kenn ci kaw suuf wala kenn ci nguuru Yàlla gi, ndax yaakaar nga ne am na kenn kuy def di def ak a dindi ci këru Yàlla gi di àdduna wala nguuram gi, di def ci ala xalqihi ci kaw jaamam yi maa la yashaau lu neexul Yàlla subhanahu wa taala, musibu te du ko dogal. Nee ndax yaakaar nga ne am na kenn koo xam ne am na def ak dindi ci mbindeef Yàlla yi loo xam neexul Yàlla subhanahu wa taala? Doy déet, loolu amul. Yàlla rek mooy def, mooy dindi, ndax moo ne faalun lima yurid. Waaw, képp ku dul Yàlla nag doo def, doo dindi, Yàlla rek mooy def. Moo tax mu ne afi daarihi, ndax danga yaakaar ne nekk na ci këram gi di àdduna, wal mulki ak nguuram gi, wal milki ak moomeelam gi, faailun kenn kuy def ak a dindi ala xalqihi ci kaw mbindeef yi maa loo xam ne laa yashaau lu neex Yàlla. Ndax am na kenn ku fiy def loo xam ne du neex Yàlla, musibu te di ko dogal? Loola moom muxaal la, mënul am. Yàlla rek moo mën loola te moo koy def. Mu teg ca bayit bii te ñu daaneel foofa, mu ne ida btulita sbir wa uctita fashkuran wa aafi zaluman in zulimta tatuubu. Nee na ida btulita, bu la tegee nattu, bu la Yàlla tegee ay nattu, isbir, na nga ko muñ, na nga ko muñ. Wa uctita, bu la Yàlla joxee xéewal tamit, fashkuran, na nga ko sant, na nga ko sant, ndax sant dina tax a dolliku. Waaye wa aafi zaluman, wa aafi na ngay baal, zaluman ab tooñkat, in zulimta nem tooñ na la, boo defee loola kat te tuubu, da nga tuub dellu ci sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Nee na bu la Yàlla tegee ay nattu na nga ko muñ, bu la defalee xéewal na nga ko sant, waaye tamit bu la nit juumee ba tooñ la wala sax mu tey koo te tooñ la, na nga ko jéggal rek, ndax wa man afa fa ajruhu ala Allah. Kon mu mel ne kon li ñu mayoon ci ay minute ñu ngi ciy bëgg àgg, ñu taxawal ni foofa ba beneen yoon. Xanaa di ko dëgër laayoo wala tamit di ca yokk la boroom xam-xam ba waxoon te ne kafkif dumuucaka yaa xalilu wa isbiri walzam xima sabrin in dahaaka masaibu. Boroom xam-xam ba nee na kafkif dumuucaka yaa xalilu, maanaam na nga muñ te fomp say rangoñ bu la jamono la indilee ay tartar. Waaw, na nga ko muñ te xam ne muñ googa bànneex rek moo cay topp. Te bépp natt bu la Yàlla teg, Yàlla daf la ko teg ngir lan? Tegg la ci say bàkkaar, waaye tamit yokk say daraja ci kaw boo ko muñee. Kon Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne seenu imaan mat na ba ñuy nangu lépp lu Yàlla dogal ci ñoom. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu. Ñu taxawal ni foofu ba beneen yoon. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.